السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوصيين. السلام عليك يا ابن فاطمة سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا ثأر الله وابن ثأره والوتر الموتور. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. اللهم العن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك. اللهم العن العصابة التي جاهدت الحسين وشايعت وبايعت وتابعت على قتله. اللهم العنهم جميعا. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالت الأعراب آمنا. قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyu bi sanga bu tedd bi Mawlana Chérif Mouhamad Ali Haïdar ak njabootam, di leen jaal bis naqar ak tiis yi nga xam ne ñu ngi koy dund, mooy weeru Muharram bi nga xam ne weeru ahzaani ahlil bayt alayhim salaam. Ñaan Yàlla, Yàlla may ñu fekkee ay déwén déwén di dundal cérémonie bu mel nii, di ci fàttali ahlil bayt alayhim salaam, comme ni ñu joxe ndigal ñu war koo dund di ko dundal. Rahimallahu man ahya amrana. Incha Allah, fas yéene naa am fi ñaari jotaay. Tey dinaa fi waxtaan, incha Allah, bu ma Yàlla mayee ma des ak yéen ba altine tamit, bëggoon naa am fi beneen kàddu bu ñëw pour participer ci jotaay bi. Leçon bi nga xam ne moom la ñuy bëgg a waxtaanee tey ci Ashura, leçon bu am solo la. Lu ñu bëgg a wax mooy Imam Hussein alayhi salaam ñàkk a bañ a am ay ansaar, ay partisan ak ñi ko war a jàppale ba mu réussir ci mission bi nga xam ne mu ngi ko doon dox. Loolu dafa nekk lu logique, dafa nekk mbir mi nga xam ne c'est très logique, c'est-à-dire mënuloon am ay ansaar dëgg-dëgg ñi nga xam ne dañ koy jàppale bu mun a réussir ci li nga xam ne moo nekkoon li mu doon bugg, mooy faagaagal Bani Umayya, jël xilaafa gi ci seen loxo, teg ko ci loxo ahlul bayt. Bu demee jox ko doomam, doomam jël jox doomam, muy continuer ba Imam Mahdi alayhi salaam. Mënul woon am ansaar. Li ko waral tamit, aay bi junj na ko, aay bi mu jàngali léegi, qaalatil aarabu amanna, aay boobu junj na ko. Imam Hussein tamit wax na ko ci Karbala, danaa ko wax incha Allah ci kanam tuuti. Aay bi lan la wax? Ñooñu nga xam ne dañuy nekkoon ay nitu àll, dëkk ci àll bi, bu ñu déggee message bi, day ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne ko: "Ah, ñun de gëm nañu, gëm nañu." Muy jëkk nañ jullit, en même temps dem nañu sax ba jéggi nekk jullit rek, dem nañu ba nekk muumin. Xam ngeen ne islam ak iman ñaari étape la. Étape bu njëkk bi dafa yomb lool, daanaka loolu sax moo tax ñu mel ni Abu Sufyan kenn reyul leen, ñoom Muawiya kenn reyul leen. Pourquoi? Parce que Dañuy wax lu gën a yomb la ci islam, mooy ñaari kàddu yooyu: ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu dafa yomb ci gémmiñ, ci làmmiñ, c'est très facile, kenn du ci am jafe-jafe. Soo bëggee mucc, li muy bëggee dañu lay da ngay wax laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah mbaa ñu rey la, nga ne wax naa ko, jeex na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee képp ku wax kàddu boobu rek yow jullit nga. Laka maa lil muslimin wa alayka ma alal muslimin, lépp li nga xam ne jullit am nañ comme àq rek am nga ko, lépp leen war rek war na la. Mooy bu boobaa léegi kenn amatul droit rey la, kenn amatul droit def li nga xam ne jaaduwul, parce que wax nga ñaari kàddu yooyu, shahada tey. Mais beneen étape bi nga xam ne moo ci topp mooy imaan. Boobu beneen mbir la, mooy dangay daay di gëm mbir mi ci sa xol, en même temps nga manifesté woo ci jëf. Loolu kaddu rek, làmmiñ kese doyul, il faut nga déggal ko li nga gëm ni ci làmmiñ bi, nga déggal ko ci xol bi, et en même temps sur le terrain nga appliqué ko, nit ñi gis ko, mu feeñ ci sa yaram sax. Aara bu ñu waxee ni léegi ñun aman na, altil arab aman na, yonent bi neen déedéet, teel na ba leen wax ni ay muumin ngeen. Loolu beneen étape la. Waxal leen rek ñun aslam na, nangu nañu islam, nangu nañu Yàlla suñu borom la, yow Muhammad Yàlla moo la yónni. Après nag ngeen daal di commencer nag di def ay jéego, ay effort pour ngir mën am lu ñu tuddee iman. Ngeen war a ko am ci seen xol, ngeen gëm ko 100%, ngeen nangu ko, ngeen dëggal ko ci seen xol, et en même temps ngeen appliquer ko sur le terrain. Après ñu gis résultat bi ak fruits yi nga xam ne moom la iman di jox doomu aadama. Kon aaya bi dafa leer nañ. Léegi nag ñu xool ñi nga xam ne dañu àndoon ak Imam Hussein ci Karbala, ndax amoon nañu niveau boobu, niveau iman bi, mooy nangu ko ci xol, en même temps jëfe ko. En réalité yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla def ko yónni ba jox ko benn projet bu ñu tuddee islam. Projet boobu dafa am ay programme yu nekk ci biir, dañ ko war a appliquer. Te bu ñu koy appliquer pour mun a njëriñ jullit ñi, mu nekk vraiment programme bi xam ne day sauver doomu aadama ci àdduna ak àllaaxira, war a nekk puissance bi nga xam ne mooy sauver nit ñi. Tey dañuy wax les grandes puissances, en réalité islam moo war nekk première puissance dans le monde, parce que loolu moo ko tax a jóg, du leneen. Islam ñëwul woon pour mu nekk li nga xam ne moom la ñu dundee tey, xam ne benn mbir bu xewee jullit ñi sax néegu ñu sax jël kàddu. Li xew tey Birmanie, dëkk yi nga xam ne fa la Yonent bi juddoo, kenn waxu fa dara, kenn yëkkatul benn kàddu. Lii mooy islam, ba ñuy rey ay jullit gratuitement, defuñu dara, parce que ay jullit kese, loolu dong moo tax ñu rey leen. Seen crime mooy ay jullit lañu, ñu def leen lu mel ni kenn du yëkkati kàddu, jullit ñi mel ni dara xewul ci àdduna bi. Ah, lii mooy islam bii la ñu soxla. Kon islam yi xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yore comme projet, mu amal ko ay programme yi xam ne dañ ko war a appliquer pour mu joxe fruit yooyu, kenn di ko jëfee ñaari fan, ñetti fan. Garab la bi nga xam ne dañ koy jëmbat, di ko roose, di ko toppatoo, di ko sàmm, di ko jox lu mu soxla ba mu sax ci xol doomu aadama, mu joxe fruit, muy iman. Su ngeen xoolee, ngeen gëstu bu baax a baax, da ngeen xam ne saxaaba yi nga xam ne ñoo àndoon ak Yonent bi bu muy génn àdduna, programme boobu jotuwuñu ko woon appliquer 100% ngir ñàkk a jot. Yonent bi amoon jot. Li siiti di wax ni ay boo di wax ni innama anta munzirun wa li kulli qawmin haad, Yonent bi yow sa mission mooy alerter nit ñi, xamal leen ni Yàlla am na, man yonente la, bisu penc am na, am na programme bi nga war a liggéey. Mais ku koy élargir, ku koy liggéey, ku koy appliquer, ku koy jàngal nit ñi, ku koy yaatal, ku koy faram-fàcceel, kooku keneen la, du yonente bi. Parce que boo xoolee dund yi nga xam ne moom la dund, mooy 23 ans yi nga xam ne moom la nekkoon prophète.
Soo ko analyser de A à Z, da ngay fekk ni moom amul woon jot boobu. Nañ ko romb léegi rapidement rek, ci quelques minutes rek ñu xool ndax est-ce que amoon na jot kii boobu, jot boobu. Te bu leen fàtte ni temps boobu amul woon ENAM, amul woon école police, amul woon université, amul woon polytechnique, amul yooyu yëpp, amul fu ñuy former ay nit, ay homme d'état, amul woon. 23 ans yi ngeen xool yonent bi nan la ko rombee ba muy génn àdduna, ngeen xool est-ce que mënoon na appliquer programme mel noonu, muy mu yar nit ñi 100% ci diine ba nga xam ne bu fa jógee benn problème du am. Ñu tàmbale 3 ans, 23 ans la def comme prophète. 3 at yi dafa nekk daawa sirre, mooy Yàlla may ko sax pour mu mën koo wax clairement devant tout le monde, publiquement. 3 ans dafa nekkoon prophète, mais Yàlla may ko ndigal pour mu jottali ko nit ñi, xamal ni man yonente la te da ngeen war a dugg ci diine islam. 3 ans ferme moom day liggéey, nekk secrètement di liggéey islam, mais joxuñu ko ndigal pour mu wax ko kenn. 3 ans ferme. Gannaaw 3 ans yi mu commencé, bu ko Yàlla waxee léegi nag jot na nga wax say jegeñaale, nga informé leen ne yow Yàlla yónni na la comme yonent. Bu mu defee loolu, gaa ñi commencé di am doute ci moom, ndax est-ce que kii am na xel mbaa dafa dof. Bu mu leen waxee léegi, proposé leen léegi kan moom mooy jàppale ci mbir mi, ñoom ñëpp ñu noppi, kenn nangu ko wuy, sauf imam Ali alayhi salaam, xam ni xale la woon. Mu nekk léegi man lay jàppale. Mu répété waat ko, kenn yëkkatiwul loxoom, moom kenn mooy yëkkati loxo, mu ne ma la jàppale. Mu répété waat une troisième fois, moom kenn mooy yëkkati loxo, mu ne yow la kon, yow yaay sama xalif, yow yaay sama wasi, yow yaay sama lépp. Gaa ñu jóg di reetaan Abu Talib, mooy bàyyi Ali, di ko wax ni ndeysaan adduna bi de moom vraiment léegi soppeeku na. Léegi yonent Yàlla Muhammad mu ngi lay jox ndigal pour nga topp sa ndigal doom. C'est-à-dire ñun lu ñu xamoon mooy doom day topp ndigal baayam, mais léegi na nga topp ndogal imam Ali. Mooy mbir mi dafa dañ ko juutal comme sabotage, di ko reetaan. Kon ñooñu nanguñu ko. Ki la wax lu mel nii, kooku nangul liggéey di. Jafe-jafe commencé, yonent bi commencé am jafe-jafe ak ñoom, ñu commencé di dox. Mu nekk Makka ba septième année, yaani après 3, 4 ans yeneen, jafe-jafe yu tar la jànkonteel ak gaañ yi. Façon bu ne def nañ ko pour faagaagal ko. Ñeen Abu Taalib il faut mu dellu gannaaw, su fekkee dafa bëgg alal ñu yokk alal, su fekkee dafa bëgg soxna ñu yokk soxna, su fekkee dafa bëgg nekk nguur ñu yokk nguur, mais lii kenn du ko nangu, na dellu gannaaw, sinon dañ koy fexal. Abu Taalib da ko défendre, def lu ne pour défendre Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bay dem ba septième année bi ñu léegi kon ko léegi nangul dellu gannaaw, nañ ko def embargo. Def ko embargo 3 ans ferme. Embargo bi nga xam ne kenn du yëg si ci Bani Hashim, kenn du sëy ak ñoom, kenn du leen jaay dara, kenn du jënd ci ñoom dara, kenn du wax ak ñoom. Ci benn chiibu Abu Taalib, benn béréb lañ leen tëj, nekk foofu, duñ jokkul ak kenn, kenn du leen ci façon bi xam dañu xiif, mar, sonn, rafle, lu ne dal leen ci 3 at yooyu. Ba Yàlla indi faraj, li nga xam ne moom la ñu bindoon def ko ci kaaba gi, max ñëw lekk affaire bi, affaire mu nekk scandale. Finalement ñu levé xisaar bi, muy 10e at bi. Ci 10e at bi ci la Abu Talib génn àdduna, moom ci la Seyda Khadija génn àdduna, ñoom ñaar. Gars yi ñu ne occasion la, kii kay léegi alhamdulilah protecteurs yi dem nañu, nañu fexe léegi rey ko. Ñuy commencé di fexe lal pexe bu ñu indi rek ñu ne bi baaxul, nañu indi beneen. Ci la ñu nekk pendant 3 ans ñuy fexe lan la ñu war def pour éliminer yonent bi. Ci troisième année bi, mooy année 3 13e bi, ñu d'accord léegi nañ ko liquider, nañ ko rey. Ci la ko Yàlla jox ndigal na def gàddaay. Ñun dañu wax ni gàddaay, mais en réalité daw la. Dañ koo jox ndigal na daw, parce que boo dawul ñu rey la. Mais dañuy rafetal ñu ne gàddaay, mais gàddaay amul de, daw moo fi am, boo dawul ñu rey la. Yàlla jox ko ndigal mu gàddaay, jóge Makka dem Medina. Boo mu demee Medina tamit bàyyi ñu ko, dafa dem Medina in amul alal, amul kër, amul tool, amul dara, nekk tumaranke, ànd ak ay saxaaba yi xam ne ñoom la àndaloon jógee Makka dem Medina. Alors bu ñu toogee encore ci deuxième année bi, jafe-jafe yi commencé.
Mooy gazwatu Badr. Badr ci deuxième année bi la am. Xam ngeen guerre bu amee, du guerre du jeex rek après affaire bi jeex, déedéet, day am ay conséquences. Gannaaw guerre bi dana am ñuy gaañ, am ñu rey, am day am problème. Balaa affaire bi sedd mun na jël ay at, mais bàyyi wuñu sax mu sedd. Deuxième, troisième année bi, gazwatu Uhud ñëw, xeex Uhud. Uhud, xam ngeen lu xew. Yéefi li ñu yoon nootu Muhammad ak jabootam, rey ci ñoom ñu bare bare bare. Ci la Hamza génn àdduna. Ka ñu dem, ñu toog cinquième année encore, ñu ñëwaat, mooy xaswat Xandak. Xeex bu métti mu am diggante yonent bi ak gaa ñi, ba Yàlla def Seydina Ali rey Amr ibn Wud, xeex bi jeex, gaa ñi daw. Mooy cinquième at. Sixième at, yonent bi bugg dem def umra Makka. Ba demee, waa Makka baare ko, ñu ne ko doo fi dugg jamais, sinon ñu reyante. Ku am doole am kii ndam ci kaw sa morom, mu def lu mu bugg. Yonent bi négocier ak ñoom, ñu d'accord ne dañuy ñibbi at boobu, delluwaat Madina, incha Allah prochaine année ñu ñëw def kii dugg Makka. Muy septième année, ñëw tuddee umratul qada, umra bi nga xam dañuy fas yéene woon def ko sixième année, gaa ñi baar leen, léegi ñu war koo fay ci septième at bi. Ñu ñëw Makka, ñu ñibbi. Huitième année mooy fatuhu Makka, mooy ñu ñëw pour waa Makka fexe ku négocier ak ñoom ba ñu nangu léegi dugg ci islam, ci façon bi nga xam ne ñoom Abu Sufyaan ci la ñu duggee islam. Yéen de bëggul rey kenn, yërmande Yàlla bi la bëgg ñëpp jot ci. Ñu ñibbi. Neuvième année bi mooy amul wufuud, booy day recevoir ay délégation jóge fu ne, parce que ku dégg événement bi rek, mooy message Yàlla bi rek, dana ah, nañ dem xool lu xew, parce que dëgg nañ am na ci nangam, am na ci xeex, rey nañ ay nit, nangam nangam, mais nañ dem seetlu affaire bi, laajte ba xam lu xew. Donc yéen bi dafa doon recevoir ay délégation, délégation sur délégation. Deuxième année bi mooy hijjatul widaa, dafa mobiliser gaa ñi, ñu dem Makka pour aj. Bu mu ñibbee ci weer ak genn ak kii bi, 2 weer yu manqué 2 fan la génne, mu génne àdduna. Léegi kii léegi ban programme lan la, ban programme la mun a appliquer? Wax leen ma fan la am jot pour mun a appliquer islam réellement, pour gaa ñi mun a am lu ñu tuddee iman bu dëgër ci seen xol. Anamu fii ñaari bi la ñu wax. Su wat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa préparé keneen ki xam ne moo war a appliquer programme bi. Mooy moom bu demee dafay bàyyi kii xam ne mooy jóg woo gaa ñi, ñuy accaa ñëw leen sur le terrain. Yonent bi léegi indi na programme, mu ngi nii, man maa koy appliquer, topp leen sama gannaaw. Soit ñu wax loolu, baa ñu wax ni li mu indi motul. Pourquoi? Parce que balaa ñit ñi nekk jullit ak kan, dafa laaj yonent bi nekk ak ñoom pendant 50 ans, 60 ans wala 100 ans. Kon Yàlla yóbbu na yonent bi avant muy motal li mu waroon def. Mais loolu kenn waru ko xalaat, parce que Yàlla ku xarañ la, Yàlla xakim la, xakim du def li nga xam ne àndul ak xikma. Donc fii su war nga nangu ne am na keneen ku ñuy jox programme moo ko war a appliquer, te Yàlla moo ko tànn, te yonent bi formé ko, baa nga ne yonent bi mission am motul, parce que waroon na dund lu ëpp 23 ans bu mun a saxal imaan ak islam ci xol doomu aadama yi, te defu ko, dafa dem yoonam. Donc lii moo indi jafe-jafe ji. Kon ko léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am keneen comme programme woon ne kooku moo war a dundal programme bi, appliquer ko, te gaa ñëw dévier mbir mi, jël xilaaf gi cokk ko ñeneen ñi xam ne yeyowuñu ko, amuñ compétence bi, amuñ capacité bi. Donc c'est très normal nit ñi dootuñu mun a dund imaan bi ñu xam ne la ñu soxla ci ñoom pour ñu mun nekk vrai jullit xàqan bi ñu xam ne dana comprendre islam mooy lan. Parce que islam, il faut que comprendre àdduna ak àllaaxira ñoom ñaar ñooy ànd. Ñun dañu yaakaar ne boo dee da ngay daal di voyager dem àllaaxira. Àllaaxira mu ngi ci biir àdduna bi. Bis boo deeyee rek yaa ngi àllaaxira. Il faut nga comprendre àdduna bi rombukaay la, fii dañu fi romb rek, mais àllaaxira mooy destination bi. Ku comprendre islam bu baax a baax, islam àdduna du la jaral dara. Da ngay xam ni man fii kàlla ay fan lay def fii ma dem sama yoon, donc du ma def yenn yi, jaru ko. Moo tax Seydina Ali salaamullahi alayhi ci Nahjul Balaaga bu muy wax ne sifaatul muttaqin, mu ne ñooñu lawlal ajalu lazi kataballahu alayhim lam tastaqir arwaahum fi anfusihim Fi abdanihim tarfata aynin shawqan ila liqaillah. Mun ñooñu xam ne ñu ragal Yàlla, su dul woon ajal bi nga xam ne moom la Yàlla wax ni diw bi sàngam la war a génn àdduna, su dul woon loolu, seen ruux yi dañu tàqale ko ak seen yaram bi pour dem ci Yàlla, pour liqa, pour des tase ak Yàlla. Du jullit loolu la war a dund. Mooy da ngay xam ni fii rombukaay dongo la. Donc il faut nga islam ñor ci yow, mu nekk lu dëgër ci yow, mu jaral la xeex, mu jaral la sa bakkan, mu jaral la sa alal, mu jaral la sa lépp. C'est-à-dire lépp li nga xam ne islam laaj na ko, dañ koy joxe facilement parce que tu as bien compris l'islam. Mais loolu moo amul. Moo tax léegi li ñu wax ni Imam Mahdi alayhi salaam day ñëw pour dundal islam, loolu plan B la, plan B la. Imam di lakkatu pour ba jëmm jamono, après mu génn pour indiwaat islam. Mais loolu plan B la. Plan A bi moo nekkoon mooy imam yi ñu may leen liberté, ñu may leen jàmm, ñu may leen ni ñu mun a élaborer liggéey islam réellement. Suñu mayoon imam Ali temps bi nga xam ne moom lañ ko waroon jox, jàmmal ko, may ko liberté, dina dund lu ëpp li mu dund. Parce que xam ngeen ci islam, ñun duñu jàng ci amul kalaam, nit dafa am ñaari ajal, ñaari ajal pour nga dee. Dafa am lu ñu tuddee ajal mutlaq ak ajal mashrut. Ajal mutlaq mooy lan? Mooy mi xam ne accident mun na la rey léegi léegi. Su dul accident bi da ngay dund lu ëpp loolu. Mooy lépp luy sabab la nga dee rek mun na la rey léegi. Fekk na yow su ñu la bàyyi woon accident ñëwul, mën nga dund ko 100 ans, 200 ans. Loolu mooy ajal mashrut, mooy kii mun na dund 200 ans, 200 ans, mais à condition ñu may ko liberté, ñu bañ koo tëj kaso, ñu bañ koo jox posone, mu lekk lu baax, mu sàmm yëru yaramam. Kooku mun na du docteur yi wax nañ ko, boo demee ci médecine dañu wax ne nit ki mun dund ay junni at, mais à condition mu sàmm lii ak lii ak lii. Ku sama ajal mashrut mooy su fekkoon may na imam Ali, mun sa imam Ali mun na dund 200 ans ci biir jullit ñi. Mais kii xam ne day appliquer islam, programme islam, mu may ko 200 ans, yaay temps bu mel noonu foofu, soo fekkee mënoo ko appliquer, kan nga koy mën a appliquer? Suppose ne imam Ali def dund 200 ans, après imam Mahdi, imam Ali, imam Hussein dund 200 ans, Hassan, imam Hussein 200 ans, 600 ans, ñooñu bu ñu doon dund léegi, vraiment lan moo doon xew en réalité sur le monde islamique? Donc tey puissance bi ñuy war a joxoñ tey muy islam moo war a nekk. Mais kon nanguñu loolu, dañ leen buntu xatal, fexe ba jël xilaaf gi ci loxo imam Ali jox ko keneen ki xam ne yelloowu ko, amul compétence, amul mérite. Bu boobaa léegi imam Ali dañ koy rey ci temps bu gàtt, ñu posen imam Hassan, ñu rey Karbala, ci Karbala imam Hussein, muy buntu xatal yeneen imam yi, tëj leen ci kaso ba ñu gummoo foofu, def leen lu ne ba nga xam ne léegi imam Mahdi léegi moom moo des. Moo tax mu lakkatu. Su génnoon ci bit du rey comme lu ñu rey yeneen imam yi. Kon moo tax âge yi nga xam ne imam Ali, imam Mahdi am na ko tey, yooyu daf ko waroon seetlu ak yeneen imam yi. Su fekkoon imam Ali dund 200 ans, imam Hassan 200 ans, imam Hussein, mais imam Mahdi kon léegi barki dem la waroon juddoo, barki la waroon juddoo normalement. Mais âge yi xam ne moom la am léegi dafa mel ni at yi nga xam ne imam yi ñoo ko waroon am ñoom ñëpp dañ ko dajale jox ko imam Mahdi, parce que pour sauver le monde. Yàlla ak yërmandeem du bàyyi ñin ñi def lu leen neex rek ba faw, déedéet. Yenn saa yi day jël mesure taxaw ci kanam ñu mën a lii nag mënul jàll, trop c'est trop. Moo tax mu réserve imam Mahdi pour mu mën a génne ci jàmm benn jour pour mu mën a sauver monde bi. Donc su fekkoon loolu am na, dañuy yar nit ñi ci iman, ñu gëm. Mais kon ku léegi loolu amul, kon li muy jur mooy nit ñi dañ daan nekk jullit ci tur rek. Man jullit laa, way man Ibrahima laa tudd, Xelil laa tudd, damay julli di woor di yor sama kurus di compter. Mais bis bu testé ñëwee, foofu la ñuy xam ne yow jullit nga baa jullit. Ñi ngay gis nii moo ñoo dem ci imam ànd ak si moom seen kan moo mën a seede ni dañu leen testé ba xam ne ñi réellement ay jullit lañ. Parce que nekk jullit comme ça rek di julli di woor, loolu c'est très facile. Mais problème mooy ñu testé la ba xam ne réellement est-ce que yow jullit nga. Loolu dafa laaj nit ki jaar ci test. Alquran woni alif lam mim, ahasiba nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna allahu allazina sadaqu wala ya'lamanna al-kazibin. Bul yaakaar ne wax ni boo gëm naa rek ñu ne wooy wooy dëgg la gëm na, jullit laa, jullit laa, déedéet. Dañu lay jaarale ci ay épreuve, ñu testé la.
Ba mu am ni, ba mu wóor ni kii jullit la xàqan. Mais gannaaw bu ñu jëlee mbir mi ci loxo Imam Ali, léegi kan mooy testé jullit ñi? Xulafa yi amuñu programme spirituel bi nga xam ne day mën a yar nit ñi ci diine. Te xam ngeen diine ñaari partie la: dafa am côté bi nga xam ne toppatoo affaire dund doomu aadama ak benn bi nga xam ne toppatoo ruux doomu aadama. Gannaaw yonent bi, lii toppatoo ruux doomu aadama, kooku dañ koy éliminer totalement. Li fa amoon mooy ay futuhaat, gaa ñi di dem di jàpp ay dëkk, di rey ay nit, di jël seen alal. Alal moo leen tax a jóg, lu leneen. Mais amul fenn fu ñu wax ci histoire islam ne amoon nañ programme spirituel bi nga xam ne yar doomu aadama ci imaan, ci gëm Yàlla, ci dëggu, ci normal, ci axlaaq. Amul, amul. Kenn mënu ko indi fii rek. Su fekkee am na ku ko jàng ci histoire, dama ko indil fii. Amul fenn. Les xulafa amuñu programme spirituel pour doomu aadama yi, amuñu ko. Li fa amoon mooy xeex yi, jàpp ay nit, ay jël ay alal, seen ay dugg trésor, séddale ko, jox kii ba xañ kii. Loolu mu amoon ba jamono aada Muawiya ak ñeneen ak ñeneen, ba Umayya, Banu Umayya continué loolu, Abbas ñoo continué loolu, mais amul programme spirituel, amul. Donc fekkee loolu amul, léegi fan la ñuy xam ne kii muumin la mbaa kii di muumin? Fan la? Donc ñi àndoon Imam Hussein, moo tax Imam Hussein alayhi salaam ci kaddam boobu mu wax ci Karbala, nee ne salaamullah alay, annaasu abidu dunya wa diinu laaqun ala alsinatihim yuhituunahum ma darat maishahum wa iza ma muxisu bil bala qalla dayanu. Imam Hussein ci Karbala mu dem ba wéet, ba gis ni gaañ yépp daw nañ dem parce que amuñu iman. Ñu fa desoon waa këram ñoo fa desoon ak quelques sahaaba yu ndaw yu tuuti ñoo àndoon ak moom. Mais boo compté ñu fa nekkoon, ci gën a bari ci jabooti Imam Hussein lañu bokkoon, mooy waa kër yonent bi. Ñooñu fu ñu dayee, fu ñu jëm? Amul fu ñu dem. Il faut ñu ànd ak Imam Hussein, booy dee ñu dee ànd ak moom. Mais ñeneen ñi xam saxaaba lañ, boo leen compté ñu dépassé 30 personnes. Imaam nee na ñun ñi dañu ay jaamu àdduna lañu, mooy dañuy jaamoo àdduna. Àdduna mooy seen yàlla. Àdduna mooy lan? Mooy alal, xaalis, kër, soxna, yére, yooyu mooy àdduna. Abidu dunya wa diinu laa ala alsinatihim. Diine moo ne mooy li ngay mar ci sa loxo nii comme sa gémmiñ. Loolu kan ko wonnoo ko, mu ngi ci làmmiñ bi. Pour que tifle ko, c'est très facile. Parce que diine fekkee fii ci làmmiñ bi rek la yem, bis bu ñu la yëngalee rek da nga ne eh man génn naa ci, ah jéggale ma, génn naa ci. Su fekkee lii moo taxoon, bàyyi naa ko. Laa ala alsinatihim mooy benn bi nga xam ne dañ ko mar sa làmmiñ mu des foofu, demul ci biir. Diine fii ci làmmiñ bi la yem. Mu ne yuhiituuna, mais ñoom dañ koy wóor nag ànd ak diine bi kon, parce que diine bi mu ngi fournir seeni intérêt. Bu leen jox ñu lekk, ñu ngi naan, ñu ngi sol, ñu ngi def lu ne, ñu ngi sëy, ñu ngi def lu ne sans problème. Mais bis boo leen nattee benn nattu, xallat dayaanoon. Mu ne foofu boo leen nattoo rek, bis boobu ngay gis ni ñi doon ñaamoon diine dañu daal di tuuti. Mooy day am ñu bari xam ne ñu abandonné di mu ne oh non non, su fekkee ne rey moo ci am daal, man ngeen jéggal ma quoi. Su fekkee nangam moo ci am moom, ngeen jéggal ma. Pourquoi? Parce que diine bi surul woon ci moom, ci làmmiñ bi la yemoon. Xallat dayaanoon moo tax ngeen xool, su ngeen xoolee, ngeen def remarque, ñi nga xam ne ci ñoom la Imam Hussein alayhi salaam yabaloon Muslim ibn Aqil, mooy Kuufa. Bu mu fa demee, dafa yónni Imam Hussein benn bataaxal, mu ne ko 18 000 ci waa Kuufa jaayante nañ ak man, te ñoom dañuy nekk say taalibe, ànd ak yow xeex Banu Umayya. 18 000, mbokk yi, 18 000 du nombre bu ndaw. 18 000 personnes. Ñun dañuy jaayante yow Imam Hussein la ñu xaar, mooy suñu imam, amuñu imam ku dul moom. Ci yenn lettre yi ñun léegi sax ñun ñu commencé di xas Muawiya, muy léegi sa noon bi Yàlla alak na ko, def na ko nangam ak nangam, loolu lañ doon xaar, alhamdulilah. Te moom gannaaw bu mu jëlee nguur gi par force, noot ñun ñi, jël seen alal, rey ñu baax ñi, dundal ñu bon ñi, ñu wax loolu. Ci loolu ci lettre lañu ko wax. Ñu ne amuñu imam ku dul yow. Te Nu'man ibn Bashir mi xam ne mooy gouverneur Yazid nekk Kuufa, mu ngi ci palais bi, ñun duñu julli ak moom juma, duñu julli ak moom iid. Te buñ yégee rek yaa ngi commencé ñëw, yaa ngi ci yoon bi di ñëw, dañ koy génne palais bi, fexe bu rejoindre kii, dañ koy dax. Yëpp wax ko. Mais Ubaydullah bu ma jógee Basra mu ñëw dugg Kuufa, Mutul sax 2 fan, gaa yëpp dellu gannaaw. Mutul 2 fan, 18 000 yi dellu nañu gannaaw. Muslim rek mi nga xam ne dafa nekkoon foofu ànd ak mbooloo mi, ñëpp ñu ko toppatoo, di ko sàmm. Dafa julli ci jàkka léegi mu gëstu, gisul kenn, gaa ñëpp daw nañu. Ñi ay muumin lañ, lii mooy iman. Lan moo leen dal? Mooy li aaya bi wax, mooy amuñu formation pour nga nekk muumin xaqan, amuñu ko, dañ koo ñàkk. Li ko waral tamit mooy di déviation bi am, parce que ñi ko waroon def dañ leen écarté, ñu ne yéen du ngeen fi toog. Kon c'est très logique mu dem foofu du am benn ansaar, du am kenn kii xam ne moo koy jàppale, parce que ñi ko ci jàppale islam ñorul leen, dañuy julli rek di jëm jàkk, di yore seen kurus, di wird, di wax laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah, boo koor ñëwee ñu woor, ba sa génne jotee ñu génne, mais soo leen yëngalee rek ñuy jébbal lépp, ñu ne génn nañ ci. Donc kon ko amul ñi xam dañu leen yar ci loolu ba ñu ñor, ba ñu comprendre mbir bu baax a baax, xam mu jaral leen lu ne. Kon boo àndee ñu mel noonu nga dem guerre, yow àndoo ak ansar, amoo ansar. Te c'est logique, pourquoi? Parce que amuñu formation, kenn yarul leen ci loolu. Donc c'est très facile gaa ñi delloo gannaaw, bàyyi la yow ñu dem rey la. Lii moo xew Karbala exactement, mooy gaa ñi ñoruñu ci wàllu diine, te loolu daf ñu concerné ñun ñii sax, daf ñu concerné de. Ñun ñii tey may wax ni lii daf ñu concerné, parce que ñun ñu ngi fii ak Chérif di wax ne yow la, yow la, yow la, yow la, tàccu. Mais bu ñu jaanuma Yàlla, Yàlla nattu Chérif, bu ko Yàlla nattoo léegi nga gis fii day wéet, kenn dootul gis fii kenn. Ah, Chérif de vraiment mbir yi day doxatul quoi, nangam nangam, ñu dem si ñoom. Parce que bu ñu la yaree ci diine dëggantaanement, Chérif ba demee ba wéet moom kenn sax, bu ñu ko yóbboo sax kaso, da ngay ànd ak ma ne fii lay des, lu xew na xew fii, mais man du ma bouger, parce que ay def ma ñor, dem ko gëm. Mais comme que amoo loolu, problème bi moo lay dal. Donc c'est très logique Imam Hussein alayhi salaam am problème bi. Moo tax ngeen jàng ni ci histoire Imam Al-Mahdi ajalallahu taala faraja sharif, bu amoon 313 personnes ñi xam ne ñoo nekkoon ci gazwatu Badr, dafay daal di feeñ, day génne. Kon léegi yow léegi yenn saa yi boo xadis bi boo ko jàngee da nga yaakaar ni wérul. Pourquoi? Parce que léegi monde bi yëpp amul 313 personnes yi nga xam ne dañu war a jàppale moom Imam Mahdi pour mun a feeñ. Donc loolu li muy firi rek mooy ñun ñëpp, ñun ñii léegi suñu doon testé ñun ñii feeñ, mun na benn nit mooy génni ba ñaar, ba mun na sax kenn du génn, kenn du génn. Parce que man jullit laa rek, parce que amu benn nattuñu mu ci dara, maa ngi lekk di naan, sol sama yére, di voyager, di def waxtaan, di def ay conférence, tout ça, mais mosuñu ma natt benn natt bi nga xam ne mun na ma yëngal ba ñu xam ne exactement lu may kan. Ci moom alayhi salaam ci jaajo laa mu ne fii takallubil ahwal walima jawaahiru rijal, mooy ñun nit ki tant que romb ay étape ak ay mbir ak ay natt, dañu xam muy yaay kan. Ku yor alal toujours muy alal, kenn du xam jikkam moom mooy kan. Kañ xam kañ lañu ko moom mooy kan? Bis bu ñàkkee alal bi, bi ma xam ne ah, kii de vraiment jàmbaar la quoi. Li mu amoon alal yëpp dem na, mais mu ngi nii yëngutul sax, benn kanam la yore, benn comportement la yore, benn jikko la yore, ba léegi changé. Foofu lañ koy xam, mais tant que mu ngi alal bi, kenn du xam moom mooy kan. Donc loolu mbir la bi nga xam ne dañ ci war a góorgóorlu ñëpp, ku nekk imaan bi nga xam ne am ngoo ci Yàlla ak yonent bi ak waa kër yonent bi, nga góorgóorlu, nga roose garab boobu ci sa xol, muy dëgër. Boo dëgëree rek day joxe fruit. Boobaa léegi su ngeen nekkee ñaar rek mun ngeen am ndam bu ngeen jàkkaarloo ak junni nit. Mais bés bu affaire bi dëgëru, bu ngeen jëndoo sax 10 000 ak ñaar di ñu dëgër, dañu am ndam seen kaw. Donc lii la leçon la pour man ak pour yéen, pour ñu ñëpp. Li nga xam ne gëm nañu ko, nañu fexe mu sax ci ñun, ñu dund ko réellement, ñu koy roose ci ay jëf yu baax. Bu ñu koy def nag, bu soobee Yàlla, Yàlla mën même bu nattu ñëwee sax, da ngay génn ak ndam, doo am benn problème. Donc lii xam naa ne mën naa gën a guddal sax, mais dama ragal ma jël temps bu ëpp, te yéen am ngeen beneen programme yi nga xam ne ngeen koy def incha Allah. Xam naa ni damay daal di terminer sama waxtaan fii, ñaan Yàlla, Yàlla taasu ci barke Imam Hussein alayhi salaam. Iman bi nga xam ne moom la ñu war a am ci suñu xol, Yàlla dimbali ñu am ko réellement, ñu dund ko ba nga xam ne dañu mën a bokk ci ansaar Imam Mahdi alayhi salaam.